Parce que Sénégal, relation contre nature dañ ko fiy tere. Premier ministre bu Canada, Justin Trudeau, ñëw na fi wax ko président bi ne ko du suñu defin. Barack Obama, le tout puissant président des États-Unis, ñëw na fi mu ne ko du suñu defin. Est-ce que li muy wax naan tamit nañu tere ngóor jigéen, waaye tamit bu ñu exposer le pays, est-ce que loolu bu mënu leen ci comprendre waa nguur gi?
Waaw, foofu nag li may wax rek mooy comme Barack Obama moom du sénégalais, dëkku fi, bu mënee ñëw naan daganal leen ko, ki nga wax noonu léegi.
Justin Trudeau, le premier ministre canadien.
Canadien bi ñëw ne nañ ko ne fexeel góor di sëy ak góor fii ci Sénégal. Ababacar Mbuub ak Makhtar Sarr mi war nañoo mën a taxaw ñu ne ku fi sëy ci góor ak góor nañ ko tëj wala nañ ko def lii. Ñu jàpp ne lii AVM la bu mu am gëm-gëmam la, mais pas ñu jàpp ne ab politicien la wala dañoo am ascendant la leen a nekk seen ginnaaw, dañoo bëgg a taal dëkk bi. Loolu moom laaj moo ma ci xaw a gêné, parce que Babacar Mbuub ak ñi ci ëpp waxuñu seen waxi bopp, waxuñu seeni soxla, waxuñu dara. Yow ku la laajoon papay Ababacar Mbuub nu mu tudd doo ko xam, ku la laajoon ñaata soxna la am doo ko xam, ku la laaj ba xam reer na tey wala añ na tey doo ko xam, parce que waxut ak yow lu jëm ci boppam. Li muy wax ci penc mi la jëm. Te bu la ma lay li Babacar Mbuub di xeex lépp bu sotti woon lenn loo ci xam ne njariñ la lu muy jariñoo, loo xam ne këram la jëm amu ci. Lépp lu mu ci mën a doon njariñ la loo xamante ne ñun ñi ñoo koy jariñoo. Ñi nekk ci kaw ba jàpp ne ñoom li ñuy def dafa am benn njariñ bu muy amal réew mi, ku ci ne kuñ ci ne woon boo dee doom yi ngay bàyyi sa ginnaaw danañ nekk di def ay góor jigéen, du la neex. Kenn ku nekk sa reef ci sa doom bu jigéen mooy nga yor ko ba mu ba may ko jëkkër. Saa bu ñuy tudd doom dañuy wax yàlla nañ dund ba ñëw may si ko jëkkër. Saa bu ñuy tudd doom bu jigéen dañuy wax yàlla nañ ñëw ba doom bu góor dañ naan yàlla nañ ñëw ba muur ko muural ko soxna. Ñun loolu lañ xam. Léegi nag comme que am nañu fiy dugg naan ay nañ ko dindeek nañ ko def, li wóor mooy ñu tëj ko ba bañ xam ne lii maanaam lu munta nekk la, parce que am na ay dëkk yoo xam ne dañ cee jël ay position ba mu leer. Boo demee Dubaï gi ay rasul xayma, am na dëkk yoo xam ne dañ ne fii sàngara du fi dugg, ñu nangul leen ko, néewuñu leen ay konge, néewuñu leen dara. Soo demee États-Unis gii, état yépp benn état képp moo ci daganal jigéen di jaay boppam. Beneen état bu mu ci mën a doon, comme ñii tey Sénégal ni nit mënee am droit ñëw taxaw yor carnet kartam taxaw di jaay boppam, loi bi nangul ko ko, États-Unis nanguluñ ko kenn. Ñoom nanguwuñ ne nit dafa war a taxaw di jaay boppam. Te pourtant Sénégal demuñu fa naan leen noono bàyyi leen jigéen ñi ñu jaay seen bopp parce que dañ ko bëgg a def. Loolu nu àdduna tëdde la. Ñun am ñun bu ñu complexe, am nañ plein droit suñu société ni mu tëddee. Ay affaire de góor jigéen, ay affaire de takkante ci suñu biir, loolu dañ ko xamul. Te comme nag ay pays, parce que ñun Afrique fii ñëpp dañ naan ñun suñuy loi France lañ koy tëggee. Démb rek gis naa français yi di kaas ne Europe dañuy sóob, mais seen loi yëpp États-Unis koy tëgg. Noonu la àdduna bi demee. Comme que nag ñoom dañoo am doole ci suñu biir ay loi, liñ doon ñaan Macky Sall mooy mu delloo si xelam, xam ne bu fekkonte ne dafa am ñu koy teg pression ci biti, am na lay, parce que li daje woon fii ci place de l'Obélisque bii ay ustaas la, ay xale yu góor, ay maire, ay paa. Sénégal maas booy xool ñi nga fa, chrétiens yi sax ñi nga fa, ñu ne ñun dañu bëgg ñu criminaliser ñu lii.
Mais ñi fa daje woon, ils ne sont pas représentatifs du pays. Xam nga ñan ñoo représenté peuple bi?
Assemblée.
Assemblée nationale.
Waaw, maa ngi ñëw Assemblée nationale. Ñoom amuñu. Xam nga lu tax neexoon na trop bi ñuy gàntal mbind mi en sàmm jikko yi bindoon, ñu wax ñu ñoom liñ ci xam en tant que ay député. Mais même propos yi ñu génne woon ñoom bi Macky Sall dalalee ñoom Moustapha Gueye Palais ak ñoom Imam Diène, même propos yooyu la waxoon.
Mais la mooy seen rapport ak ñooñu? Parce que président dara.
Non, ñooñu moom, ñooñu ña fa demoon noonu, ña fa demoon bokkuñu ànd sàmm jikko yi. Ñoom sax mu sab sabina bayna saalika lañ def, laa ilaha illa wala ilaha illa. Mooy au début ñëwoon nañ ne dañuy ànd ci xeex bi, ñu dem ba ci biir xam naa ñu lii bi Macky Sall soxla wooye discours bu mu war a def, parce que booba local yi jàll na, xëy na li ci am neexu ko, mu bëgg a wan ne politiciens yi sorte boobu loolu moo ko indi woon, mu bëgg a wan ne politiciens yi gagné wuñ ma, mais waa imam yii ñoo ma gagné.
Ça tu me plais quoi.
Mais d'accord, 2 jours après élection, première sortie bi Macky Sall njëkk a génn ci bi élection yi jàllee, ay imam la wut teg leen naan non wër dëkk bi naan ay góor jigéen ñun, maanaam nga xam ne da doon justifié wu ci defetu li Yewwi amoon ak ay ñoom wallu askan weeg yooyu.
Waaw, mais bu
loolu la mënul woon digérer, bëggul askan wi gëm ne ñoom Khalifa Sall dañ ko gagné, mu dem jël ay imam teg leen.
Détourné xeex bi pour Ànd Sàmm Jikko Yi, jàpp ne moom ñoom lay waxal. Loolu moo ko si ñoroon mi mu ca pare pare na ko si. Yaa ngi dégg? Gis nga ñoom bi Macky Sall ñëwee ci palais bi dane léegi man wax naa ci, wax naa ci. Te ñoom dama am lu ma leen di wax, dama ne vol de bétail fii lañ ko defoon délit ba mu yàgg ñu criminaliser ko te kenn manifesté wul pour ñu def ko.
Bétail Criminalisé wuñ ko de.
Viol.
Viol kenn criminalisé wu ko woon, dañoo xëy sensé loi bi def ko. Barki démb def nañ ay loi yu sévère ci affaire terrorisme te gisaguñ fi terroriste. Dégg nga, su askanu Sénégal demee bay demander benn affaire ñuy bañ, ça veut dire que dafa mel ne ñoom askan
Mais ban baromètre nga am? Parce que Sénégal tey ji tey fii ñi toog ci plateau bi yëpp, Sénégal ñëpp dañoo presque majorité bi daal ñoom nanguwuñu ñu naganal góor jigéen.
Waaw.
Sénégal autorisé wuñu góor ak góor sëy.
Non, may ma wax la Foofu Macky Sall daf ne damaa wax ne moom ay waxam la ñu jox. Man dama leen dama man dama bi ma defee sama sorte dama leen wax ne député yi maa ngi leen di wax rek loolu yomb. Nee nañ affaire góor jigéen ñi jàpp leen ci li Macky wax parce que nee na moom du def mukk di bàyyi ñi góor di ko daganal. Ci waxam nañ ci téye parce que waxu président la. Macky Sall toog ne man wax naa ne du ma def troisième mandat. Ñu ne ah kon troisième mandat du am parce que Macky moo ko wax. Ñu ne non, ay waxam dong la, bu leen déglu waxam.
Waaw, mais
Ci benn nit nga bëgg waxam ñu téye ko.
Xam nga affaire homosexualité aajowul ci wax. Xam nga ñoom waa assemblée li ñu leen wax, dañ leen ne il ne faut bul fekk buntu bu dajjee ko ba pare nga koy jéem a dajji. Dañ ne ci suñu yoon dañ ci loolu dañ ko ci tere ba pare. Kenn autorisé wu ko. Sénégal góor ak góor bu taxaw sëy ci mbedd bi suba yaa ngi kaso. Ñu ne donc législation bi lim ci wax doy na ci, jarul ñuy enfoncer une porte ouverte.
Mais loolu jaru ko, du ñoom Djibril War ak ñoom Abdou Mbow rek ñooy toog naan jar na ko jaru. Lii benn association lañ boo xamante ne ay intellectuel ñi ngi ci, ay député ñi ngi ci yu bokk Benno Bokk Yaakaar ak yu bokk ci opposition bi ak ay non inscrits. Dama la bëgg a wax rek maa Sénégal ay journaliste ñëpp a ngi ci biir. Ñooñu waruñu ñëw rek wax nga daan ne jarul ñu koy wax.
Ak mais moment bi ngeen parfois aussi Ànd Sàmm Jikko Yi am na moment boo xam ne c'était un moment crucial politiquement. Mu mel ni am na tamit ñu doon jéem a récupérer la cause de Ànd Sàmm Jikko Yi pour accuser le gouvernement d'être dans une démarche de légaliser l'homosexualité. Xam nga wax boobu du fi guléet. Ba ñuy adopter le projet de référendum, ña nga xam ne ñoo contrôle projet de référendum bi dañu ko résumé ci benn affaire. Dañ ne boo leen adopté projet de référendum bi, jox ngeen Macky Sall le pouvoir mu ndaganal li nga xam ne moom mooy ngóor jigéen. Ñu jege ay élections locales. Ànd Sàmm Jikko Yi bu doon ay ulema kese, mais mu am ay politiciens, mu am ay activistes ñu naan boo leen bàyyee ñu gagné local yi, dinañu da ngeen leen di jox doole pour que ñu gagné législative yi, tey dañuy ndaganal góor jigéen. C'est-à-dire c'était ça le problème de votre combat.
At mi local yi am, at moom Ànd Sàmm Jikko Yi defuñu ci sax manifestation.
Ah. Local yi kañ la?
Biñ jàppoon Local yi kañ? Jàppal rek li ma la wax kay xam naa.
Local yi 23 janvier
Jàppoon nañ benn manifestation boo xam ne xam nga lu tax ñu àndale ko?
Mois bi nga wax quoi.
Parce que dafa jege at mi laa wax ci sa.
Non, bul ne at mi.
Dama ne la dama ne Xoolal, dama ne xoolal daje Ànd Sàmm Jikko Yi, su ma juumul laa de, su ma juumul ca octobre wala novembre, octobre wala non, août wala juillet lañ mujjoon a def seen dernière manifestation ba biñ mujjee def nii ci mois de février bi.
Cheikh Bara nag bul ko jaay.
Te biñ jàppoon war koo def buntu grande mosquée, xam nga la moo taxoon ñu àndale ko? Parce que dafa jege local yi.
Février ci at bi la.
Yaa ngi dégg, dafa jege local yi. Dama la bëgg wax ne la def nañ, toog nañ lu mat 6 mois yoo xamante ne benn manifestation bu Ànd Sàmm Jikko Yi def amul.
Mais seen connexion bi avec politiques là.
Te terewul mais nag bu dee profité Moom bu dee profité moom loolu kenn mënu si dara. Ñii bu ñu gisee opposition bi am loo xam ne dañu mën a profité ci ñoom, dañ koy def. Opposition bi tamit bu ñu gisee dañu mën a profité ci pouvoir bi, dañ koy def. En tout cas na nekk lu nga xam ne na si jàmm njëkk mujj ci. Kenn mënul tere nit mu profité ci, mais nag kenn mënul tere nit nga dëkk si nit ci réew gis ne lii dañu bëgg ñu criminaliser ko, ñu ne kenn du ko criminaliser, parce que criminaliser nañ fi sàccum njur gi, criminaliser nañ fi viol, defe naa ne drogue tamit dañ ko fi criminaliser ci loi Latif Gueye. Kon lii war nañ ko mën a criminaliser.
Merci beaucoup.